Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Aousubillah, bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Touba Vision tey ñoo ñëwoon fii si Pontevico, nga xam ne tey la samedi dernier ndogu yi ñuy def ci kër Sëñ Touba gi samedi bu jot. Macha Allah, ñoo ngi nii di leen présenté tey waañ wi. Ñu ngi fas yéene togg ceebu galina comme ni ngeen ko gisee, mi ngi noonu yëpp rek pour xéewal yi taalibe Serigne Touba yi ak jullit yëpp. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla barkeel, ñu lekk ko mu rees ak jàmm ak salaam, darajee Nabil Moustapha. Rek ak waa Touba Vision di présenter sama secrétaire général à l'organisation, Soxna Mati Fall, nga xamante ne dañuy présenter pour présenter rek, waaye macha Allah, ñëpp xam nañ ko ci liggéey Serigne Touba bi. Ñu ngi ñaanal Yàlla, Yàlla nga àggaleeg sa sago ak ñun, ñu ngi ko àndal ñun ñëpp ci barke Nabil Moustapha. Kan Mati, tey ñoo ngi ci Pontevico ci dernier ndogu yi ñuy organiser chaque année ci koor gi fii. Léegi loo ñu mën a wax tey si bés bi?
Ñoo ngi nuyoo ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant Seexuna Ahmadou Khadim, sant suñu ñaari waajur, naan sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, ñu ñaanal sëñ Mourtada yàlla na Yàlla yokk leeram, moom mi waral lii tey. Macha Allah, soxna Ndey sama rakk, ah boo ma laajee lii dinañ si sawar tey. Macha Allah, ndax day bis boo xam te ne nii, ndax dañoo dajaloo ñun Brescia ñëpp, ñu def ko ay section. Tey kenn ku nekk ba wee bi koor gi kii ba tey teroo ba tey, dañ koo def par juróomi section, ñeenti section, dëkk bu nekk. Tey nag Brescia la, Gardone ak Darfo Boario ak Lumezzane, ñoom ñoo koy tëj. Comme macha Allah, ñi ko tijji woon gis na ko, Brescia Gavardo la ak ñi mu ko àndal. Tey ñi koy tëj nag ñun la. Ñu dolli si santaat Yàlla bu baax, ndax lii ak mbégte la, ndax tey buñ fi mënoo dajaloo tey ba tey jii ñu ni fii la ñuy dogoondoo ñun ñëpp, di ko def ay kuréel, kuréel gu ayee ndey mu doon loo xam te ne nii du concours sax, waaye dafa neex ka maa aye tey lu ne la ñuy def. Tey ñun ñi nga xam te ne ñoo demoon démb di nduggi, dañoo bëgg, ndaxte nit ñi dañuy woo: bu leen jënd lii, bu leen jënd lii, dinaa indi lii. Jus yi macha Allah, bu ñu paree nga dem gis ko lañ fay indi si ay teraanga, te boolewul a koppar bi ñu joxe bi nga xam te ne nii pour li ñuy duggee la. Macha Allah, kon nga xam ne ñun fa ñu nekkoon ña nga fa ba tey, ndax li ñu wax ni sëñ Touba li ko Yàlla may may na ko ba pare, buñ ko gëmee rek dañuy dem. Mooy crise, ñun xamuñu crise. Tey ku xool ba ndagu li tere ba tey, teraanga yi ñuy def boobu ba tey, nga xam ne kon ñun xamuñu crise. Kon ñi ngi sant suñu jëwriñ yu góor yi ak yu jigéen yi, di sant waa kër gi yëpp ak ñi nga xam te ñoo topp si ñun si liggéey bi, ak suñu jëwriñu waañ sëñ Bàcc Xuma ak ñi mu ko àndal, soxna Sooda Faal, ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di bég si ñoom, di leen balu ak te di leen baal ak. Lii daal la, ba déwén nag jàmm rek incha Allah, ñu fekke waat ko te tal ko.
Ñoo nekk ci liggéey bi bu baax a baax, lépp rek ngir koor gi, di sant Serigne Touba bu wér, macha Allah. Waaw, bismillah, ba léegi ñu ngi waat ci biir waañ wi rek, comme ni leen ko waxee woon, di leen fàttali di dernier ndogu tey fii si Pontevico Touba Brescia, ñu ànd ak sunu jëwriñu waañ, macha Allah, Serigne Bàcc Xuma. Sëñ Bàcc, tey noo gisee bés bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taaliba yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Soxna Ndey, ñu ngi leen nuyu, di leen fay nuyu, te soxna Ablaye Sey, ñu ngi leen di ziar, di nuyu waa rajo bi yëpp tamit, di nuyu mbokki jullit yi nekk fii ak mbokki taaliba yi ñu bokkal waañ bi fii ak soxna yi. Bis bi moom macha Allah, comme ni nga ko waxee rek soxna Ndey, dafa toll ci bis bi nga xam ni ci bis yi gën a màgg, rawatina weer wi nga xam ne mooy weeru koor bi. Ñu ànd ak moom depuis bañ ko commencé ba léegi ci samedi bu nekk di def ci ndogu yi. Tey jii nag ñoom ñu toll ci cappaandaw gi nga xam ni ku ci ñaan suñu borom ak sëñ Tuubaa ak Xaadim Rasul ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ni moo tax ñu tey ci bis bi nii, di nekk ci bis yi nga xam ne moom mujjantal bi. Yàlla nañu suñu Yàlla defal ngërëm ak suñu ñu mën cee mën a fekkee te mën koo yeggale tamit bis bi moom, macha Allah, soxna Ndeye.
Jërëjëf Serigne Bathie, ñu ngi lay jaajëfal bu wér wér, macha Allah. Yow moom présenté la sax, xam naa waxin la rek, waaye yow ku la xam-xam la ak waañu Serigne Touba bi. Du ñu def loolu di la sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla ci barke weeru koor bi, Yàlla defal la li nga bëgg, Yàlla guddal fan wi, yokkal yokk wér gi lool ci barke Nabil Moustapha, barke Serigne Bara Aminata Lo Serigne.
Allahumma amiin. Ñu ngi leen di ziaraat bu baax, di wax kàddu yu mujj yi rek.
Di ñaanal mbokki julli ak mbokki taalibe yi, lépp loo xam ni fas nañ ko ci ak lépp loo xam ni def nañ ko ci weeru koor bañ ko commencé ba léegi, yal nañ ci ngi dee ak ngërëmu sunu borom te ci ngërëmu Sëñ Tuuba. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziar ñëpp tamit, ci di nuyoo ci turu waa jëwriñu waañ ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, ak jëwriñ ji nga xam ne moom moo topp ci ñun ci soxna yi, ñu soxna Soda Fall tamit, moom ñu ngi leen koy ziar bu baax, di ko sant moom tamit wërëm ak taxawaay yi nga xam ni kenn ku nekk si ñun bañ ko commencé ba léegi kenn seetaanuñ ci, dañu ànd ak ñun ci liggéey bu rafet bi ngeen di gis boobu ba léegi. Kon ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfalaat, di leen baal àq te di leen ko baal. Yal na Yàlla boole jéggal ñun ñëpp. Ñu ngi ziar bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf jëwriñ. Bismillah, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi fii ba tey ak waa Touba Vision ci Pontevico si ndogu tey yi, comme niñ leen ko wanee woon ci biir waañ bi fii. Ci ginnaaw waañ bi it am na yeneen soxna ñu fi ne, macha Allah, di préparer soosu jaga yi. Xanaa rek ñu laaj suñu yaay Soda naka la gisee bés bi tey. Ah, yaay Soda, bismillah.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyoo, di ziar, di balu àq ñëpp, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, ñaan ñu def ko ay ati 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 at te mu ànd ak wér, ànd ak sutura, ànd ak xéewal ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla may ñu kàttan, may ñu xéewal yu ñuy joxe àddiya ci barke Cheikhul Khadim. Waa ndogu rek, barke Sëñ Fallou.
Jërëjëf yaay Soda, wax ji rafet na, macha Allah. Allahumma amin, Yàlla Yàlla nangu ñaan yëpp. Ñii nag ñëpp jàmbaari Serigne Touba lañ, waa kër Soxna Jaara yi ñoo nekk nii, Soxna Absa bu Lumbet Zaane ak Soxna Ayta Diagne bu Lumbet Zaane. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen bàyyi ngeen doxal rek ba ci kanam, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Bismillah.
Télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.